أبدى ولاية ربي وآدم بين الماء والطين.
قطب الوجود الذي أبدى ولايته ربي وآدم بين الماء والتين.
بيت الولاية مصباح الظلام ومفتاح الكنوز وختم الكل للهين.
قطب
الوجود الذي أبدى ولايته ربي
وآدم بين الماء والتين.
Ah, loolu boo ko déggee xam ne waa kër Cheikh Seydi Hadji Malick wooteeti nañu. Lañ daan woote fan la ak kañ la ak lan la ñuy woote, dañuy jox suñu mag Kalidou Diop, su ko defee mu leeral ñu fan la ñuy woote ak lan la ñuy woote ak kañ lañ ko woote. Kalidou, bismillah.
Waaw mbokk yi, salaamaaleykum. Ku dégg woote boobu xam ne mooy xadaratu juma bi ñu doon def ci ndigalu xalif général Tijane Sëriñ Babacar Sy Mansour ak rakam Sëriñ Pape Malick Sy, ci ndigalu Sëriñ Fata Sarr. Ndigal bi nag mu jégoon Sëriñ Abdoul Aziz Sy Al Amine moo ko joxoon ndigal bi. Ah, kañ la? Le 13 la. Ñu ngi koy defee ci tournalu bun bi ci Abnaawu Tijaan, ñoom ñoo koy taxaw ak jamia bi ci tournal bun bi. Ginnaaw mbooloo muy daje ren muy suñ troisième édition. Ñu ku ñu dégg wala ku ñu gis nga xam ne lii mooy suñu woote, mu nañ fu mbooloo fu jullit ne rek soxla nañ fa nga sa teewaay. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf suñu mag Kalidou Diop, loolu am na solo. Su ko defee ñu jox Cheikh Sow di président daayira Iqa yi. Ah Cheikh, su ko defee ñu ngi lay jox kàddu gi nga woote.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Di sant Yàlla bu baax, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, si woote bu rëy bi xam ne ni waa Buun ñoo ko woote, muy loo xam ne ni day dajale na daayira yi nekk Buun yëpp, ñu def benn jami Qudru Saalihin, ànd ak waa Abnaaw Xadara Tijaani, ñu fas yéene def xadaratul juma muy sagu Buun. Képp kon ku nekk Buun rek lii sa sag la. Ñu si woo ñëpp, di si woo ñi xam ne ni suñuy dëkkandoo lañ, sës Buun yëpp, Kër Masaar, Yëmbal, Malika, benn Baraak, Géejawaay, banlieue bi yëpp ñu ngi leen di woo si bésu Cheikhu Tidiane boobu mooy xadaratul juma. Di wax ne rek ñun li ñu si am yéene rek mooy taalibe Cheikh yëpp ànd, képp kuy taalibe Cheikh rek si bés boobu nga ñëw ñu àndandoo liggéeyal Cheikhu Tidiane si xadara boobu. Ñaan nañ ci Yàlla nag aajo yëpp si bés boobu ñu tënk ko si aajo yëpp mu faju. Yàlla mën na ko, Yàlla danañ ko defal. Di wax ñaax ñëpp nag, képp koo xam ne nii yaa ngi biir Buun, boo déggee woote bii sanga yu baax yi toog nga xam ne sa bés la, sa woote la, parce que tamit xel day fattu. Man nañu am nañu yéene dem si mag ñëpp, kilifa yëpp, képp ku nekk Buun ba Yëmbal, Malika, benn Baraak. Mais nag loolu moo waral tey ñu def woote bi. Képp ku dégg suñu woote bi, suñu kàddu gu xeebu gi, nga xam ne sa woote la. Ñu ngi koy yëgal ñëpp, di si sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Ah, jërëjëf Cheikh, kàddu gi mat na, rafet na. Su ko defee dañuy jox président Alioune Badara Thiombane, moom mu nga xamante ni mooy président Jamia Xuduru Saalihin wa Saalihat. Ñu ànd ceeg Abnaaw Xadaratu Tijaaniya war a organiser xadara bi comme ni ko suñu mag Kalidou waxee, le 13 incha allah, muy am ci tournalu Buun. Su ko defee ñu jox président mu woo ay ganam, woo ay mbokkam, woo ñëpp, macha allah.
Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, dañuy jël sunu kàddu rek sof ko ci kàddu kilifa yi nga xamante ni ñoom ñoo jàllale seen kàddu léegi. Ah, waaye yaakaar naa ni xadratul jumaa ku ko dégg ku ne rek nga xam ni wax dëgg Yàlla bés la bu am solo, te ku ci nekk boo fa ñëwee du dul yiw doo ko fa tibbee, ay tiw rek nga fa, ay yiw rek nga fay tibbee. Ba tax na nag ñu ngi woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn, muy responsable politique yi, muy chef coutumier yi, bàyyi wuñu kenn koo xamante ni rek yaa ngi ci biir réew mi, muy ba ci région yi nekk Sénégal yëpp, ñu ngi woo ñëpp, bàyyi wuñu kenn. Di wax tam président daayira yi, di wax notable yi, ay ma yi nekk ci dëkk bi, bàyyi wuñu kenn. Ñu ngi ñaan tam képp ku nga xamante ni yaa ngi ci dëkk bi dégg suñu kàddu, yow tam nag ñu ko jottalil, ndax nit ku nekk ak kàddoom fu mu jotee. Kon nag di leen wax ni bés boobu seen bés la yéen ñëpp. Bu ñu ne bésu Buun nag, xëy na dañ koy defee ci biir localité ba, waaye ñëpp ko moom.
Te bu ñu ñëwee ñun ñëpp ñu bokk ñaan jàmm, ñaan jàmm ci réew mi, ñaan ko ci àdduna bi. Wax dëgg Yàlla daal bàyyi wuñu kenn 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 kenn, rawatina daayira yi nga xamante ne ñoom ñoo sekk Jamia Xuduru Saalihin wa Saalihaat, di ay responsable, ku ci nekk am ci gox boo féete, boo nekk di liggéey. Kon Yàlla def na ni ren moo nar a doon suñu troisième édition. Wax dëgg Yàlla nag bàyyi wuñu kenn, rawatina tamit waa Abna Hadratu Tijaniyati bi nga xamante ni ñun ak ñoom ñoo yàgg di ko def. Ren du doon suñu troisième édition ci ndigalu sëñ Abdoul Aziz Al Amin, moo ñu joxoon ndigal li. Wax dëgg Yàlla ñu bëgg nag di ko wéyee incha allahu rabbi. Kon loolu moo nekkoon kàddu yi. Ku dégg message bi rek nga xam ni sa invitation ngi noonu. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin. Assalaamu aleykum wa rahmatullah.
Waaw, programme baa ngi noonu comme ni ko président waxee, ni mu ko résumé. Ñu wax ne programme bi mu ngi amee tournalu Boune incha allah àjjuma le 13 décembre incha allah. Ñu bëggoon nag ñëpp jullee si fa tàkkusaan, su ko defee buñ jullee tàkkusaan ba noppi def wasifa soog a dugg ci xadara bi. Comme ni ko président waxee rek, ñu ngi woo ñëpp, di ci woo mbokki murit yi, sunu mbokku xaadir yi, sunu mbokku laayeen yi, di ci woo jullit yëpp nag, di ci woo tamit ñu bokkal tarixa bi ñëpp, di ci woo sunu waa kër maam Baye Niass, di ci woo maam waa kër maam Amary Ndack Seck, di ci woo tamit ñëpp ak waa famille omarienne yi ak ñëpp. Di su ko defee daal programme baa ngi noonu, ñun ñëpp a ko bokk, ñu xam ne jullit ñi ñoo aye, Jamia Xuduru Saalixiin ak Abnaaw Xadaratu Tijaan ñoo koy taxawee, waaye jullit yëpp a ko bokk. Su dee programme baa ngi noonu, jërëjëf, ñu ngi leen di nuyu.
أو أصبح الوبل في آفاق منحمرا لا أصبح النار في جتها.
أو أذبى الوبل في الآفاق منعمرا لا عذب الناس قرق في جدوى.
ألفا أو أصبح الوبل في آفاق منحمرا لا أصبح الناس أرخ في جتها.
أو أذبى الوبل في الآفاق منعمرا لا عذب الناس قرق في جدوى.